Daal di koy dooree ci Amadou Ba King Fahd Palace ak kaddu yi nga xam ne jot nañ ko fa yëkkati ak ña nga xam ne sax jamono ji pare nañ ngir daal di koy jàppale. Mën naan daal maa jigéen maire yi nga xam ne ñoo faree ci Benno Bokk Yaakaar pare nañ ngir rek daal di dem jàppale ji Amadou Ba ci élection législative yi.
Waaw Ndéa, wax dëgg Yàlla, loolu moom wax dëgg Yàlla du nouvelle bu bees. Et puis ñëpp xaaroon nañ ko ndax xam nañ doxalinu Amadou Ba. D'habitude nit ñi déggee yéwénam ci ni muy doxalee moo waral peut-être ñoom ñu taxaw booloo ne dañuy dem jàppale ji ko. Mais maa ngi wax sànq Modou sax, ma ne Amadou Ba sax laa gën a ragal sax que coalition beneen bi atel xawma sàmm suñu kàddu. Ma gis ci nag lu ma jaaxal muy Madiambal Diagne. Léegi nag li ñu doon wax nag day politique, day politique, confirmation baa ngi nii. Ñeneen ñi di wax ne peut-être humilité lay dem wuti pour laxasaayoo ko, mais xam nañ ne nag humilité lu yàggul dara Ousmane Sonko amoon na fi te jéemoon nañu def ay moyens yu nga xamante ne nii bañ ko waree woo si wàllu yoon dañu demaat assemblée dem dindi ko. Kon donc loolu du lay. Et que aussi booba tey nag boo gisee doxalinam rek nga waroon xam ne doo am mbetteel ci ko bu ñu ko boolee ci liste yi moom, surtout ak l'autre di Yoro Dia. D'habitude dañu mës di xeex ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy doog a toog bees. Li ñuy wax nag, nit nag saa su toogee bees rek li mu fi fekk mënuloo tëb nga ne tey ñun jigéen ñi sax xam nañ ci dara, mënuñu ëmb tey, wasin tey, doom màgg tey, loolu mënut a nekk. Donc lépp loo gis rek temps daf ci baax, mais Madiambal moom.
Mais bett nañu bëri de.
Man de bettu ma, wax dëgg Yàlla, man bettu ma, bettu ma. Non, dernièrement ni mu doon waxee rek nga xam ni Macky moom nee na tas na, mi ngi dem toog. Ñii di wax ne sax ñeme waatul ñëw ci biir réew Sénégal ndax lan am na affaire yu nga xamante ne nii jàpp nañ ni bis bu ne cëpp ci biir réew mi, gars yi dinañu nangu passeport am ba ne ko demal nga toog xaar, te bu boobaa du nekk loo xam ni lu ko gënal la. Mais moom nañu xaar daal, élection yaa ngi ñëw. Ñii aw nañ fii, ñii aw fii. Ah, na Sénégalais yi defaat nañ defaatoon rek bu ñu confirmer, bu boobaa ñoom tamit dinañ gën a xamaat seen bopp, mën a dem toog tranquillement nag, bàyyi nit yi ñu nekk ci jàmm, parce que mënuloo fi nekk depuis ñun suñu juddooguñu woon sax mu yàgg lool boobu ba tey ngay continuer di bëgg di exister. Ñuy wax Amadou Ba aussi PS ba jamono ji jaar ak Macky Sall, tey nga ñëw créer sa mbiru bopp, jël ñi nga xamante ne nii. Après sànq dama toog sama xalaat ma ne est-ce que Amadou Ba copié wul li Macky Sall defoon dernièrement ci élection législative yi passé, ndax dañu gis waxkat yeeg influenceurs yeeg ñi nga xamante ne nii taamu nañ di leen gis ci ay daggasante, mu jël leen teg leen ci assemblée bi rien que pour kii déconcentré ñi nga xam ne dañuy ñëw pour liggéey. Te ku xam Madiambal Diagne ji lire ay postam ci X, da ngay gis ni kii di fan defantekat bu mag la, parce que tout le temps mi ngi clash, mi ngi xas, mi ngi ñaaw lu doxalinu gouvernement bi. Te man boog personnellement gisuguma lu ñaaw lu fi war a tax pour opposer wu. Man gis-gis boobu daal laa ci am, mooy que ni daf ko jël comme Amadou Ba ndeysaan moom dafa yaru lool. Mama sama papa lu bëgguma ko wax dara loo xam ne luy déranger la, mais il faut ñu wut ñoo xamante ne nii dañuy ñëw uniquement pour defante ak gars yi. Man sûrement xam naa côté boobu, aspect boobu la Amadou Ba gis ci moom comme daggasantekat la. Mu ne pourquoi pas mu yóbbu ko ci assemblée bi, su ko defee Ousmane Sonko ñëw war a def DPG jàkkaarloo kii.
Bukki bu matt ñi nga xam ne ñoom la Macky tegoon, parce que gis nañ ne ñi nga xam ne ñoo fa nekkoon di dàkkasante, duñu tudd tur, mais gis nañ ne askan wi meloon ak ñoom.
Mais lu ma la wax rek mooy askan wi ñoom xam nañ liñ bëgg. Ñoom nag peut-être li ñuy wax ay pexe, ku nekk am nga sa stratégie bu nga xam ne boo ko génnee peut-être jàpp nga ni moom mooy doxal sa ay mbir. Mais bu fekkee ni da nga jàpp ni li nekkoon comme ay Koura Macky consort nekkoon ci assemblée bi, booy wax sax ñëw wax li nga xam te loolu nga mbébét, loolu nga bëgg waa askan wi dégg ko, mais ñi ngi toog ci ginnaaw. Te da ngay gis bu fekkee waa Yewwi yi ñoo doon wax, dañ doon couper seen micro yi, mais quand il s'agit de ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci mouvance bi jamono jooju, dañ doon bàyyi seen micro yi di tàkk, su ko defee ñuy déconcentrer nit ki ba finalement yow li nga bëggoon wax sax pour mu jariñ ñi nga xam ne ñoom ñoo lay déglu, da ngay dem ba finalement da nga naan lii moom Lan la ñu ne assemblée bi moom moo ko laaj, dañuy toog di fa saaga, di fa waxante lu ñaaw. Léegi nag occasion boobu nag la ñu bëgg a may Madiambal li nga xam ne nii ci poste rek la doon yam. Amaan na ñi nga xam te ne nii jànguñu, mënuñu lire, du ñu xam exactement li muy wax lan la. Léegi nag pouvoir boobu boo ko joxee mu mën a ñëw toog ci assemblée bi jàkkaarloog Ousmane Sonko, ma jàpp ni noonam la. Moom boobaa it dana fa fekk koo xamante ne nii dékku na lu nekk.
Waaw. Voilà, ba ma jigéen bala maa jox Modou, gis nañu ne Amy Ndiaye ñii bi nu meloon ak Macky Sall ak kaddu yi nga xam dana ko yëkkati wane loyauté am ci moom ak ki nga xam ne sax moom mooy Mame Gor Diazaka. Suñ gisee ñoom ñëpp wàlliyan ak ñeneen ak ñeneen tant d'autres dem ci ki nga xam ni moom mooy Amadou Ba.
Waaw.
Te pourtant ba léegi APR mi ngi.
Waaw, en général foo fekk jikko ku yor jikkoom naa fekk. Lu mu def du la bett, parce que li ñuy wax, am na ñoo xam ne seen intérêt képp a leen ñor. Tey jii nii suñu gisoon seen bopp ne tey bu ñu demoon peut-être ci parti Pastef dinañ leen jiital, fii la ñu naan ñuq Amadou Ba wala ñu ne fi ñuq ki nga xamante ne ni ñoom ñoo di waa APR, ñenn ñi dem allié wu ak waa PDS, dañuy dem bàyyi ñooñu moom ay Mame Gor Diazaka, ay ñi nga may limal nii yëpp intérêt kase. Toogaluñu fii askan wi. Bañ naka ba Amy Ndiaye bi da doon toog ci assemblée bi di wax ne ñun Macky Sall li mu bëgg loolu lañ bëgg. Kon kooku ku lay wax loolu parce que dafa gisoon ci intérêt ci président bi fi nekkoon. Léegi nag dem na ba gisatu ko fi. Peut-être am nañ yaakaar ne Amadou Ba mi amoon 33 xawma plus de 33% ci élection yi, jàppatuma sax pourcentage bi mu amoon. Jàpp nañ ne loolu moom mooy ñëwaat, moo tax ñu bëgg a daw buruxlu ci ginnaawam pour bu ko defee ñu mën a continuer di toog ci siège li nga xamante ni moo di assemblée bi. Seen salaire yi ñuy wax ne peut-être loolu la ñu bëgg, bëggul ñàkk. Am na ñenn ñu ñuy wax ne dañu def ay prêt, dañu bëgg nag prêt yooyu nag ñu mën ko fay tranquillement. Bu ñu demee toog amatuñu salaire, percevoir tuñ dara. Léegi la nga leboon foo koy fayee? Voilà, c'est ça.
Moo ma jaaxal, ana la nga leboon foo koy fayee. Modou, ñu gis ni Amadou Ba dajale na ab mbooloo, ndax bu demee ba 250 jàpp 300 maires fas yéene laa jàppale ak ñeneen ñi nga xam ne ay homme politique lañ. Kon jot na ñi fi nekk xaw am benn tiitaange ci Amadou Ba.
Ndeye, question bi am na solo. Man de Amadou Ba dama koy yërëm.
Yërëm ko?
Waaw, Amadou Ba dama koy yërëm, ndax xam nga lu tax? Amadou bu moytuwul li mu jot a denc as tuut ñii dinañ ko lekk.
Ah Modou, nag nag nag.
Waaw, moom kay dama lay wax rek, bu moytuwul li mu jot a denc as tuut ñii dinañ ko lekk. Gis nga, politique nombre la. Am na ñoo xam ne pomme de terre bu nëb lañu, boo leen dugalee ci saako pomme de terre bu baax tamit mu yàq ko. Dafa am ci am nit ñoo xam ne waruñ, maanaam am na Sénégalais bëgguñ sax gis la nga taxaw ak ñoom. Est-ce que may dégg bu baax? Dafa ci am nit ñoo xam ne dañoo am différent bu bari ak Sénégalais yi, la majorité des Sénégalais bokk. Te nit ñooñu noonu damaa jàpp ne Madiambal mii si la bokk. Xam nga nag, waaw, mbir mi li ci positif mooy, voilà, pour la première fois nga gis Madiambal muy avancer à visage découvert vraiment, ndax dañoo jàppoon ne journaliste la, boroom xam-xam la, buy wax xalaatam ci réew mi, di andi di def ay manipulation, di def. Gis nga manipulation bu mujj bi mu def ci budget primature rek. Gis nga ni mu flagrant wee. Tey jii nag buñ ne Madiambal, Amadou Ba investir na ko ci liste, ok, alhamdulilah, ndaxte am nit ñoo xam ne moom bu ñu ànd ak yow sénégalais yi wocc la, sénégalais yi bàyyi la. Léegi nag Amadou moom, je pensais que nit ku muus la, ndax Amadou buy wax nouvelle responsabilité, dafa war dem xool nit ñoo xam ne amuñu benn responsabilité, mu jël seen responsabilité. Est-ce que dégg nga baax li ma lay wax?
Bu baax sax.
C'est-à-dire que boo nee nouvelle responsabilité, responsabilité yu bees, da ngay dem ci nit ñoo xam ne nit ñi xamuñu seen responsabilité, nga jël seen responsabilité, mu mun a nekk nouvelle responsabilité. Voilà, pour man Amadou dafay woote courant bu bees ci biir politique, mais mënoo dem jël nouvelle responsabilité nga andi Amy Ndiaye ñii bi nga xool contentieux bi mu am ak sénégalais yi ak tout ce qui s'est passé à l'Assemblée. Nga dem jëli Madiambal, nga xool contentieux bi mu ak sénégalais yi. Pire, nga dem jëli Mame Gor Diazaka encore. Léegi moom xam nga ñoom souvent li seen problème mooy dañu bëgg ay chiffres, nombre. Il parle de 250 à 300 maires. Ok, 250 à 300 maires, nañ ci wax maire bu ñu xam. Xam nga tey boo jëlee ay communes yoo xam ne c'est des communes qui regroupent benn millier de personnes, nekk dans un coin très reculé du pays, nga jël nga ne maire sangam, maire sangam, maire sangam. Xam nga commune boobu maire bi mën a tolloog maire bu mel ni nga ne maire Grand Yoff wala nga maire Dakar wala nga ne maire Parcelles wala nga ne maire Kër Massar wala maire bu nekk. Tolloowuñu. Voilà, léegi waaw, sama loxo bi léegi xanaa topp la léegi, c'est-à-dire Amadou bu moytuwul Li mu jotoon denc as tuut, gars yi dinañ ko lekk.
Waaw, mais maire yooyu tamit ngay xeeb tamit.
Waaw, xaar ñu xeebuma leen. Xam nga, politique nombre la, kenn du xeeb kenn, benn voix sax dafay compter. Mais dama ne la nit maire yi nga xam ne ñi mu dajale noonu. Boo xoolee yaa 7, 8 mois, 9. Ñoom ñoo toogoon ak Macky Sall ci biir palais ba naan ko: président, dañoo bëgg nga def beneen mandat.
Ñoom la, ñoom la.
Ñoom la. Ñooñu moo nekk maire yi nga xam ne dañ doon wax Macky Sall ou rien.
Dëgg la.
Waa léegi nit ki nga xam ne dafa la jaral yow ba nga am na ñoo xam ne Macky Sall jaral na seen bakkan, comme Amy Ndiaye Gniby. Amy Ndiaye Gniby dañoo jàpp ne bi mu nekkee assemblée, Macky Sall jaral la ko bakkanam.
Waaw, loolu la doon wax de.
Non, effectivement, ku laal Macky Sall dem na ba attaqué pas-pasu jàmbur, sëriñu jàmbur, ndax Macky Sall, ndax ñoom nee nañ Macky, écoutez, waaw, Macky Sall mu ngi fii nii Maroc.
Billaay.
Waaw, léegi Amy Ndiaye Gniby, Macky Sall joxoñ na leen waa parteem. Xamuñ ñu bokk fa dem ci Amadou Ba. Xam nga kon ñooñu noonu gëmuñu dara. Man loolu laa bëgg a wax, c'est des gens yoo xam ne gëmuñu dara. Te Amadou, ndeysaan, oh Amadou, xam nga Sénégal dañoo xam Amadou ci nit ku calme, nit koo xam ne bari histoire nangam. Man j'aurais bien aimé Amadou def nouvelle responsabilité ak yeneen nit ñi xamul. Ci lay ëppee chance que mu dem jël ñi nga xam ne ñoo nekkoon les vautours de la République wër Macky Sall te gëmuñu ko, te mu ñëw te ñooñu ñëw ci moom gëmuñu ko.
Mais mën nañ ko apporter dara. Parce que
Duñ ko apporter. Xam nga duñ ko apporter dara. Sénégalais yi dofuñu. Gis nga Ndeya. Politique dafa soppeeku ni muy doxee Sénégal. Sénégalais yi, la majorité comprendre nañu ko. Gis nga opération de ménage, boo ko commencé, da ngay raxas rek. Sénégal dañoo commencé opération de ménage boo xam ne dafa commencé ci benn niveau, war a àgg ci niveau yi gën a baax. Ku comprendre loolu, yow tu n'as rien compris. Bu fekkee nit ñi dañoo jàpp ne bëgg lu neex Ousmane Sonko wala bëgg lu neex président Diomaye Faye wala bëgg lu, je sais pas, wala bañ Macky Sall wala nangam moo tax ñu defee comme ni ñu defee ni ci élection présidentielle yi passé, ku xalaatee noonu, tu te trompes. Sénégalais ñoo bëgg a jël seen destin en main.
Dëgg la.
Gis ay nit ñoo xam ne depuis longtemps ñu ngi leen di suivre, ñu wóolu leen, jox leen. Ñooñu lu ñu leen laaj dañ leen koy jox ba sénégalais jox leen lépp lu ñu soxla. Léegi nag ñu soog a xaar résultat. Tant que àgguñu fi ñu war a joxee résultat, écoutez, sénégalais dañuy toog di xoole, di seetaan. Xam nga lu tax?
Lu tax?
Mënoo ñëw Sénégal, ab oto la, ñu ne Macky Sall moo yor volant bi. Sénégalais yi gis ne oto bi fi ko chauffeur bi jëmee baaxul.
Baaxul.
Sénégalais yi wàccee chauffeur bi, jox beneen chauffeur. Léegi oto bi beneen chauffeur moo ci nekk. Léegi mu ne leen: jox leen ma caabi ji, ma yóbbu oto bi fi ngeen bëgg a dem. Ñu ne duñ ko jox caabi ji. Loolu am amul sens quoi ci 6 mois. Dañ leen di jox majorité, ñu doxal te xam ne opération de balai bi président Diomaye wootoon ci élection yi dafay continuer, pareegul. Fii ak un an, 2 ans dañuy nekk ci balai boobu. Léegi nag bu ñu demee ba jox leen assemblée, après nag nit ñi mën nañ taxaw nag après di leen xool yan mooy doon résultat yi. Mais tey su ma gisee Amadou Ba, ma gis démb ndajeem bi fële na le.
Ndaje bi yaatu na nag.
Ma gis ñoo xam ne ko kenn amu ci base politique bu dëgër. C'est des gens yoo xam ne ay saagakat. Macky Sall jëloon leen di leen buux, di leen jiñax ci kaw Ousmane Sonko, ñu koy saaga. Ñooñu tey ñoo dem ba Macky Sall dem ànd jeeg Amadou Ba. Moom Amadou Ba nag moo war a xool, ndax il était dans le système. Ñoom moom moo war a xool ba xam ñii wër ko nii, ban comportement lañu amoon na Macky Sall. Man day d'accord naa nga mel ni benn militant ku mel ni Coura Macky wala keneen ak keneen, nga ànd ak Macky Sall, Macky Sall daanu, nga continuer di ànd ak moom, ñoo xam ne yow sax tu es loyal.
Ci loyal.
Mais nguur gu daanu, ça fait 5, 6 mois. Nguur googu ba tey jàpp nañ ne am na force politique bu ñu yore. Ngeen tey jii ngeen bebbeeku yéen ñëpp dem wutali beneen candidat. Dama lay waxal benn affaire bi: bu président Ousmane Sonko nangoon transhumance, ñoom ñëpp ci nguur gi lañ jëm. C'est clair, ñoom ñëpp ci nguur gi lañ jëm.
Ah bon?
Bien sûr, ñoom ñëpp ci nguur gi lañ jëm.
Sañ nañ ko.
Non, parce que Ousmane Sonko moo bloqué transhumance bi. Ousmane Sonko moo ko bloqué. Bu ko bloqué wul woon, ñi nga gis ni yëpp ci Ousmane Sonko lañ jëm. Voilà, léegi nag comme amuñu choix, ñu dem tofu ji ci Amadou Ba. Man dama jàpp ne dañu waroon toog ci seen formation politique, bàyyi ku nekk mu doxal camp.
Dëgg la.
Tendance nañ ñu ngi dégagé wu effectivement. Mais li ma jàpp man ba jàpp ko.
Mooy lan?
Mooy ne mouvance présidentielle la ñuy am majorité, majorité bu confortable la ñuy am, ndax li ma jàpp mooy nit ñi.
Mais cohabitation tam mën na cee am, yooxu mën na jub fu ko foogeewul aussi.
Xam nga yëpp ay kii la rek, ay possibilité rek la, mais li probable. Xam nga possibilité ak probabilité bokkul. Li probable mooy mu nit munoo ko jox nguur, muy war a dem assemblée, nga ne ko bul ma bu ko jox assemblée.
Ko jox assemblée.
Xam nga ñoom dañuy fàttali benn affaire naan Ousmane Sonko moo waxoon ne Jox majorité opposition, loolu mooy équilibré réew.
Voilà.
Déedéet, xam nga contexte yi moo dul benn. Gis nga ndeya, phrase boo ko jëlee ci contexte bi ak temps bi rek mu changé. Ousmane Sonko bi mu wax loolu noonu, dafa fekkoon ne chauffeur bi fi mu jëm ak oto bi baaxul, ñu ne nañ nangu caabi ji balaa mu mbëkk mur bi. Jamono boobu la doon wax loolu, mu ne nañu jël assemblée bi ñu jox ko opposition bi pour freiner Macky Sall fu mu jëm. Loolu moo taxoon mu ne nañu jox opposition majorité. Waaye jamono bii nga xam ne dañoo changer chauffeur, war a jëm ci beneen direction, kooku da nga koy jox caabi ji pour mu dem, parce que nguur gi boo leen joxul majorité, bloqué nga leen.
Bloqué nga leen.
Réforme yi ñu war a def ci justice duñ ko mën a def, réforme yi ñu def ci élection duñ ko mën a def, li ñu bëgg a orienter seen budget duñ ko mën a def. C'est-à-dire que mooy que ne jox nga nit gémmiñ rocc ci làmmiñ bi. Moo tax sénégalais dañ leen war a jox majorité. Bu ñu leen joxee majorité, après ñu toog nag càmbar leen.
Xool.
Fekk at, 2 at, 3 at, 4 at, lan mooy des résultats yi. Mais composition yi ma gis ni nii, c'est à l'avantage du régime, parce que tey ñoo xam ne dañ leen fa jëlee ñuy dem taxaw ne, ak ñoo xam ne xamuñu fu ñu jëm ñu dem taxaw ñee, ak ñoo xam ne dañ cee sax warta bokk ñu dem taxaw ne le. Ñetti coalition yi laa fi gis et que bu ñu demee ci élection yi, sénégalais yi dinañ décider, incha Allah.
Voilà, ñetti coalition yooyu sax, ma jigéen boo mu ko mënee analyser très rapidement, muy Sàmm Sa Kàddu ak coalition bi nga xam ni alliance bi nga xam ne PDS ak APR am nañ ko, ak bu pouvoir bi.
Lan laa si wax, Ndeya?
Voilà.
Sàmm sa kàddu Sàmm sa kàddu moom, wax dëgg Yàlla, na ko Sa Ndiogou waxee woon démb rek, daanaka majorité ci ñi fa dajee 8 mois ci ginnaaw, xaw ma 9 mois, ñoom ñoo doon xastante ka xaxarante.
très rapidement rek.
Donc tey jii nii suñu àndee mooy que ni ku nekk sa intérêt moom moo menacé wu. Te tey jii bu fekkee ni dañu ku nekk da nga aw sa yoonu bopp, day metti si ñoom. Te bu boobaa nag si la ñuy àggee à terre ba du dootuñu ñemeeti génnati wax. Léegi nag ñu xool ci seen biir, xam na ni bu ñu àndul du baax, te même bu ñu àndee sax daanaka su fekkee ne Modou rek démb xuma barki démb mu ngi cumuler seen pourcentage yi ñu amoon.
Effectivement.
Duñu jëmalewu leen fenn. Kon man jàpp naa ni sax Sàmm sa kàddu, tur bi moo jekkul woon pour sauver le Sénégal. Mu mel ni Sénégal dafa nekk ci ay jafe-jafe, te fi ñu toll nii rek, démb rek taximan bi ma yeboon, ndeysaan, mi ngi naa ma fi ñu toll nii même bu affaire yi kii wagul sax, ñun ñoo ngi ci suñu jàmm. Mu ni ma da nga naan xëy wala da ngay tiita sax génn, ndax tout le temps ay manifestation yu doon am, xeex beeg xuloo beeg yu kenn xamul. Mais léegi lu ñu mën di wax rek, ñun ñoo ngi suñu jàmm, ñoo ngi xëy di kaf di foo di ree. Kon donc foofu sauver le Sénégal pour lan? Man jàpp naa ne sauver seen bopp la, mais sauver seen bopp sax taxu leen cee génn vraiment. Voilà.
Voilà, sauver seen bopp taxu leen cee génn. Di jaajëf.